Di ñaan sunu borom mu defal ñu yërmande ci jëmm ji di Sidi Lamine Niass. Sidi Lamine Niass jëli na wàllam ci génn àddina, mooy jaar na fi ñëpp di jaar. Képp ku bëgg a dajee ak sa borom ëllëg, fokk ci nga jaar ci buntu boobu. Dee loolu la rek, almawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu. Dee buntu la bopp boo xam ne amul kenn ku ci dul jaar, parce que ñun ñëpp ci Yàlla lañ jëm. Kenn kenn mënu ko échappé. Kenn du jéggi siraat, kenn du dugg aljanna, kenn du dajeeg Yàlla ëllëg lu dul da ngaa jaar ci buntu dee. Kon dee du gàcc. Jël na wàllam, am ñu mu jaaxal ñu bëri wala ñu mu bett, parce que déglu naa ci benn kilifa nee ne biñ ne ko fii di génn na àddina, mu ne man tey rek laa ba àddina. Waaw, parce que foogagul woon ne moom waxuma du dem, mais du dem heure bii. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla defal njëggal ba mu tëdd tey, Yàlla na tëdd tëraay bu sedd. Ñi ko seedeel ñëpp, seede bu rafet dong la ñu ko seedeel. Mooy ku jàmbaare la woon, ku ñeme woon a tuur ñaqam la pour dundee, parce que buggul kenn ku ko koñe di ko defloo mbaa di ko waxloo. Loolu jom la. Te ku daan liggéeyal diine la itam. Nit la koo xam ne ci nit yi raar ci li Yàlla bind la bokk. Loolu dafay am. Yàlla moo bind jaam ñi, moom rek moo leen xam. Waaye am na ci ay raasu nit yoo xam ne ay nit yu jafe lañu. Koo xam ne mën nañ la boole ci écrivain yi, parce que bindkat nga, bind na lu nekk. Mën nga bokk ci historien yi, xam histoire lool te maîtriser ci wàllu journalisme, ñu fekk la fa nga nekk. Mën nga nekk itam opérateur économique, mën nga nekk sëriñ, te casquette yooyu boo ci sol rek boo ko waxee mu dem. Loolu ndimbalu Yàlla la. Waaye ànd ak loolu yépp nag mooy mu tànn la gën a jafe, muy nekk contre pouvoir. Loolu yombul de. Mooy dafa bokk ci suñuy aada ñun. Boo nekkee nit yu mel noonu, nga nekk ci presse, nga nekk sëriñ, wala nga nekk opérateur économique, sa yitti ak sa ndam mooy da ngay nekk complice tu état. Loolu mooy aada bi nu xam, loolu kenn mënu ko dindi. Moom nag moom mu def benn choix, moo tax ay mbiram du yomb, nekk moom contre pouvoir boo xam ne du dugg ci état, mooy dafay féeteeg askanam. Moo tax loolu lu noble la, nit ñee ko jàppul rek, waaye loolu dara newu ci. Loolu du bañ doomu aadama, waaye bañ ku ñuy néewal doole la. Mooy du ma fekkee injustice, man ku ma fekk ñu namm la néewal doole, ma taxaw sa wet, fexe dooleel la. Loolu nag dëgg-dëgg lu am solo la. Ala kulli xaal, kenn ku ni ci ñun war na xam ne loolu njëriñu askan la. Am réew bu fa ku ñuy tuddee buur amee, dafay baax am ñoo xam ne dañuy féete ca touché di ko xool. Bu namee wàcc yoon rek, ñu ne ko ah, du noonu de. Waaw, bu loolu la doon def ak ñoom Haruna Rachid. Bu naree jëng rek, ñu ne ko ah, fi nga jaar du foofu de, li ngay def nii du intérêt askan de, li ngay def nii du la jig de. Waaw kay, loolu dafa baax ci am réew, te loolu dafay baax ci ki nga koy defal, da nga koy dimbali. Waaye nag doo ko defal benn nit ànd ak ñeneen di xeex, bu ëllëgee sa intérêt ni ci ñooña, nga bàyyiwaat ñooñu la nga doon xeexal ñële, dootoo ko xeex. Moom nag Yàlla musaloon na ko ci loolu. Moom mbooleem nguur gi fi jaar benn principe lay am, mooy du ma bokk ci yow. Ku fi nekk jubadi nag mën naa bokk ci ñi koy xeex ba mu jóge fi, waaye bu ma ànd ak yow ñu xeex ko ba mu jóge fi, boo ñëwee du ma ànd ak yow, damay toogaat di la xool. Boo defee la mu defoon, ma defaat la face. Loolu acte bu noble la, mais sénégalais nanguwul loolu, parce que ñun dañu ragal dëgg. Moom nag problème am yépp loolu la woon, mooy mën nañoo gis fii injustice bu nguur di def, mu jóg taxaw di ko xeex, nga ànd ak moom di ko xeex ba loolu dañ, yow nga toog ci place boobu defaat jëf jooju mu def la face, nga ne ko du fi amee. Moo tax ay mbiram xawoon na métti, xaw na diis, waaye loolu nit ñu ko mën a méngoo ci àddina moo bëriwul. Ñi ko defoon ñëpp gis nañ leen, bi nguur ñëwee neex dañoo jaw làqu ci nguur. La nguur doon def bu njëkk ñu daan ko xeex ba mu koy defaat kenn waxu ci, moom moo génnaat di ko wax. Kon kooku nit la ko jafe ci nit ñi. Yal na ko Yàlla yërëm te fay ko coono boobu. Xëy na ñu miinul ay rajo, waaye ñii am li leen di naqari di bëgg a dem ci presse bi di wax, ñooñu dinañ xam njëriñ li mel noonu fan la nekk. Yal na ko Yàlla fay yiw, Yàlla dëkkal ko ci àjjana ya gën a kawe. Nit ku mel noonu nag di nga bëri soppe, mais di nga bëri noon. Waaw, parce que ku bëggul ku ko critiquer nga dëkk ci di ko critiquer, moom day jàpp ne da nga ko contre, fekk yow benn principe nga am, muy njubadi ngay xeex, waaye bañoo kenn. Léegi nag loolu yéex nañ ko xam, waaye balaa Sénégal di amaat ku mel noonu day jafe, parce que ñun dañu ragal nguur, te nguur lu al lu nit ñi moom la, kenn moomu kenn moomu. Alali askan la yu ñu dajale, tànn benn équipe rek dénk leen, ne leen acca defal leen ñu nangam nangam, ñu ne ñu ci seeni bëgg-bëgg rek la ñuy dox. Ñooñu foog mu am ñu leen di xool. Moo tax tubaab yi yeewu, ñoom seen pouvoir bu amul opposant sax dañuy créer opposant di ko fay pour mu nekk opposition, parce que dañu gëm ne dañu war a xool képp koo fal dee ko xool, parce que doomu aadama doomu aadama rek la. Ñii jubuñu, ñi ci des xëy na jub nañu, mais dañu xaw a faible, lu leen daaneel dafa yomb. Ku mel noonu nag bu amul ku naan ko gauche la droite la, du baax. Moo tax moom xeexam yépp loolu la woon. Yal na ko Yàlla xaare aljanna. Ku mënoon a xeexal diine la. Man defe naa ne tomb yi mu doon waxal diine, ñi ko ñemee wax ci Sénégal sax bëriwul, bëriwul de. Dugg ci institution yi di wax ni ñu tëralee institution yi, ni mu nekk injustice ci diine l'islam, favoriser yeneen i diine. Loolu ñii tenir discours boobu bëriwul. Te loolu xam li muy wax moo tax mu ñeme ko wax, parce que dem na ba xam ne ni réew mi tëddee Diine l'islam dëgg-dëgg dañ ko néewal kàttan, waaye waroon na dépassé fii mu toll di yalwaan. Diine l'islam waroon na dépassé loolu. Réew moo xam ne yaa fa am 97% ñëpp di ay jullit, amul benn budget bu la état mën a garanti. Loolu doy na waar. Am nag yooyu daf ko teeloon xam, wane ni yii ñu nu ko tëralee jubul te dañ ko war a soppi, mais loolu kenn du ko ci déglu. Loolu dem na ci sax kaso. Waaw, ci kaas loolu rek. Moo tax nit ñu mel noonu dafa baax ci réew. Ay nit lañu, matuñu nag, dañuy juum comme ñëpp. Moo tax nit ku jàmbaare la woon, jël na wàllam, génn na àddina, xeexal na diine, amoon na fit, amoon na kàddu, Yàlla xéewale na ko mu am kàddu, waaye fitam du ko xañ lu mu war a wax, du ci xaar kenn lu mu war a wax ci diine. Est-ce que waa diine wax nañu wala waxuñu? Dina ko wax de, lu ko ci fekk baax na. Bu ko waxee ba noppi, ndax nit ñi danañ ci ànd ak moom wala dañu koy saaga, yoonam nekk ci, mais dina ko wax de, te bu amaatee da koy waxaat. Loolu nit ku am courage moo ko mën, nitu principe moo mën loolu. Gis nañ fi nit ñoo xam ne dañu daan ubbi làmmiñ comme ñëpp di wax, bi leen teraanga dabee la ñu tëj seen gémmiñ. Loolu am na. Te dem bokk ci nguur ci Sénégal nag moo gën a yomb ci lépp, parce que gaa ñi moom ku nangu nu jox la, seen problème kay mooy ku nanguwul. Waaye ku ne xam ne ñëw ne bokk naa, ñu privilégié la, lu yomb la. Am na patron de presse yoo xam ne daw làqu ci nguur a tax seeni média di dox, wa ilaa ko noonu daanu woon nañ bu yàgg. Léegi nag comme moom choix boobu la defoon, wax dëgg Yàlla dañ ko ko war a nangul, xam ne moom moo tànnoon féeteeg Yàlla, moo tànnoon féeteeg askanam, moo tànnoon di nekk complice ci état. Léegi ana kooku tey, ana ku mel noonu? Lu mel noonu yombul ci Sénégal. Sénégalais moom boo nekkee xaritam rek, boo xasee juum dootu la ko wax. Loolu nag dëgg-dëgg Yàlla na ko ko Yàlla fay tey. Moo tax mbooleem ñi ñu doon defal fii ay deuil national moo ko gënoon a yeeyoo, parce que moom xeexalul woon benn nit, nation la doon xeexal. Démb dégg naa si bi mu wax ne waa Palestine nee nañu ñoom dinañ ko defal foofu dëj bu mag, dëj bu mag, wàccee seeni drapeau, sargal ko, takkal ko médaille ngir xeex bi nga xam ne daan na ko xeex injustice bi ñuy teg ci seen kaw ñoom. Man ne loolu Sénégal moo ci gënoon yey, Sénégal moo gënoon yey, parce que ñoom la gën a xeexal loolu. Fii lañ ko dugalee kaso ay yoon pour xeex injustice. Faf daanaka bi mu nekkee ci morgue bi ñu koy waajal pour yóbbu ko, bàyyi ko fuñ koy suul, ñu ngay tëgg seeni soirée ca Grand Théâtre ba di fecc. Waaw, te nag dee moom cër la rek, ku nekk da ngay jël sa wàll. Lu mat a bàyyi xel. Li di Lamine, yal na ko Yàlla dëkkal aljanna, yal na ko Yàlla wonele ak yonent Yàlla Muhammad. La mu doon xeex ci diine yépp, yal na ko Yàlla jotal tey. Mboolem yiw wu mu mas a def tey, yal na ko Yàlla ful